De l'appétit en faisant des bêtises dans la poésie. Mais t'inquiète, ça va. Le mot m'a béni. Il m'obéit sans donner son avis. Il est devenu mon ami, ma compagne de folie, mon amour même ma vie. Avec lui, je me sens à l'abri et je l'envie. Ainsi, j'écris et je crie. Salaamaaleykum, na ngeen def?
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Abdallah, Loolu de mooy nuyoo bi.
Waaw. Ah, kii de ni mu nuyoo ëpp na.
Doy na waar.
Ani soppee sëñ Babacar Sy, yëkkati leen si loxo si kaw.
Loxo yi ci kaw waay.
Loxo ca kaw.
Ani soppee sëñ Babacar Sy, dégguma dara.
Macha Allah.
Bizarrement, j'ai trouvé l'appétit. Tardivement, j'ai eu l'envie. Agréablement, j'en suis ravi. Avec lui, je me sens à l'abri. Avec lui, on est plus proche de Nabi. Par sa philosophie, sa façon d'écrire sa poésie. C'est l'homme si religieux du nom si. Fils d'El Hadji Malick, l'authentique, l'homme pacifique aux voix islamiques, le père magnifique aux paroles coraniques. C'est bien Serigne Babacar, moom mi wàññi suñu bàkkaar ci tur bu mag bi, Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
T'es humain, pas un mage. Moi, par mes écrits, je te rends hommage. Serigne Babacar, le marabout le plus élégant, le plus éloquent, le plus charmant, le plus galant de tous les temps. Cey sama maam si, taaru ni osomaan si, tàlli ni suuf si, kookay sëñ si, xalif si, Babacar Sy.
Tàcc la loolu waay.
Macha Allah waay. Am na solo.
Hélas, il ne nous reste plus que tes souvenirs. Serigne Babacar, au-delà des nuages, dans ses écrits, on trouvait que la pertinence. Hélas, il ne nous reste plus que tes souvenirs. Mais chaque génération te voit déjà dans l'avenir. Au cœur de la jeunesse, même les enfants vont t'accueillir. Ta lumière à jamais, elle va périr. Tu regardes son portrait, c'est comme si c'est son vrai trait qui apparaît. Vas-y, regarde plus près. Oui, c'est vrai, c'est lui tout frais. Non, par ces mots. Si ce n'était pas mon père, je vais vous répondre sur terre à travers ma lumière. Oui, frère, c'est clair, comme au grand-père, sa lumière n'est pas éphémère. Elle nous éclaire et nous donne de la force sur cette terre, pour cette guerre contre Satan, contre l'enfer.
Tàcc la loolu waay.
Tu suis son atmosphère, c'est le paradis qui te sera ouvert. La paix de l'âme qui te sera offerte. L'amour de Dieu, sans doute, qui dit le contraire. Salam alaikum. Merci beaucoup.
Waaleykum salaam.
Macha Allah.
Macha Allah, King Toro. Am na solo, macha Allah.
Doy na ma doole.
King Toro. Gars yi doy ngeen wala?
Abdallah.
Ah. Waaw, zaman nañ préparé. Na ñëw ñi ci ginnaaw.
Bi sama maam laa ko jagleel. El Hadji Omar Foutiyou Tall.
Macha Allah.
Loxo yi si kaw El Hadji Omar Foutiyou Tall si lu mu def fii Sénégal.
Waaw Abdallah.
Waaw.
Mu mel ne comme ni mu ko waxee rek. Ni buñ ci noppee ñu ngi ko dugal daayira sopp na bi.
Waaw.
Ñu bàyyi ko mag ne fi nekkoon fa am solo la.
Macha Allah. Ñu bàyyi ko mu continuer.
Aujourd'hui, j'écris sur l'élégant, le géant du Fouta. Aux nuits, je décris le combattant, le croyant du Coran. Au bruit s'écrit, ambiant, proclamant Ya Allah. Supérieur à son maître et maître à Bajaz, unique parmi les lettres que je n'ose le comparer à l'ange. Existe-t-il des lettres pour décrire son personnage? Malgré mon caractère piètre, je prends le soin et je m'engage. Pour vous parler de l'histoire du khalife général, El Hadji Omar Foutiyou Tall, grâce à lui pour l'islam du Sénégal. Omar, un homme de source qui est allé vers le savoir. Par ses voyages spirituels, il détient le pouvoir. 13 ans de voyage, il alimente cette flamme, le Coran dans son cœur, plus profond dans son âme. Avec le titre de Khalif des Tidjanes, il revient, il répond au devoir, il revient dans ses terres avec l'idéologie de promouvoir, continuer le travail du prophète. Je vous parle de l'histoire du Khalif général, El Hadji Omar Foutiyou Tall, grâce à lui pour l'islam du Sénégal.
Omar, un homme prédictif, annonçant l'apparition du héros colonial, le souverain des Baye Fall, le noir qui a suivi les blancs et a détourné tous leurs plans pendant 7 ans, l'homme qui a prié sur la mer, tout bas sa terre, dont l'islam prospère, Mouridoullahi un repère qui vous libère de l'enfer, Mame Diarra Bousso sa mère, l'homme au Khassida, Ahmadou Bamba.
Macha Allah, macha Allah, tàcc leen ko bu baax a baax waay.
Merci.
Macha Allah, King Toro. Bopp tàcc leen seen bopp bu baax a baax. Dégguma de ba léegi, ba léegi amul arrêté, dégguma, dégguma dara. Macha Allah, waaye oustaz li ma waxoon sànq rek.
Ñu dikk ku ñuy dalal def ñu waayam jox ñu seeg ñu dugg ñu daal di jël suñu nuyoo bu sell mat sëkk di leen ko jox waa ji ko di ngat ñu daal di koy rëkk di leen ko jox waa ji ko di ngat di ma nuyoo ci soose pulaar naar ñu soog a way kortanante laa di nuyoo soose ya jël nante nante andi jàmm dal di doxal soose yaa nga nan ma daw danaa kusala nattaliiti imbiriiti faw nga yëngal rek ma teg ci mbat dëppal ya naan ma jiimoo Maodo aari janji lil mu dil ngiral ngal an ko delli ndeewa ndem a xaq Allah an woni muminiina ngeeju nang ñu bégal ngor jigaana wax na dir na oxe gara wër na rog a paaxa paaxa nang ko teral naar ya naan ma xiirta Dawda yaa ki la xiir zeyna xatta xatta Dawda yaay suñu xol. Bonsoir ma dellu ziyaar gaa yi fi jaar ak ñi toog di xaar ma xel li leen ñu jël Siise ngaari buubu ngaari bee isi bukki wiiri jaari ndaari faw ma yëngal bukki wiiri jaari ngaari faw ma yëngal incha Allah bala ñoo pare ma taalifal aawa yi taalif bu toj incha Allah.
Ture amuñu ko, Siise Siise ñoo ko am, macha Allah.
طيبة من طيبة أشرقت بالليل أنوار يا سيدي يا رسول الله
خذ بيدي ما لي سواك ولا آوي فأنت سر الندى يا خير
معتمدي, يا خير معتمدي.
صلوا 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 على النبي مصطفى صلوا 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 julli leen tey sëlmal ci Ahmada moo gën ña ne woon te gën ñi fi des mooy gën gi mindeef Yàllaay ki ko def ku bañ di ko roy xamoo li nga def ku xar suñu xol yi mooy ki ci fees bëgg la war na xam la ngëneel la sa jikkoy Qur'aan yaay taaru insaan sa géej ku tànk naan dootul mar safaan ba tax na ñi la gëm dëkke di taataan ku bañ di ko roy doo gis lu la doy buur bey ki ñu may ñu gëm di ko roy jote ko suñu baay jote ko suñu ndey Habibi yaay ki gën jaraway, jooy naa ngir ñun fu ñu fekkewul, nattu lu mu tar mu dëkke di muñ, ba ñenn ñi naan ndax ki dooful, di ko déglu sax dafa wóorul, mu dëkke di muñ ñu di ko jam, ñaka daan xeex di ay mbokkam, desewul ku dul boromam, te mooy ki ko aar ba mu am ndam. Sallu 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 ala nabi Mustafa. Sallu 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 sallu, julli leen tey salmal ci Ahmada.
Moo gën ña ne woon te gën ñi fi des, mooy gën gi mbindeef Yàllaay ki ko def. Ku bañ di ko roy xamoo li nga def, ku xar suñu xol
mooy ki ci fees.
Bëgg la war na, xam la nga leen la, sa jikkoy Qur'aan yaay taaru insaan, sa géej ku tànk na
dootul
ba tax na ñi la gëm
dëkke di taataan.
Ku bañ di ko roy doo gis lu la doy, bu bay ki ñu may
ñu gëm di ko
roy, jote ko suñu baay,
jote ko suñu ndey.
Habibi yaay ki gën jaramay,
Jooy naa ngir ñun fu ñu fekkewul, nattu lu mu tar mu dëkke di muñ, ba ñenn ñi naan ndax kii dooful, di ko déglu sax dafa wóorul,
Mu dëkke di muñ ñu di ko tam, ña ko doon xeex di ay mbokkam, desewul ku dul boromam, te mooy ki ko aar ba mu am ndam.
Sallu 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 ala nabi Mustafa. Sallu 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 sallu,
julli leen
tey salmal ci Ahmada.
Jooy naa ngir ñun fuñ fekkewul,
Nattu lu mu tar mu dëkke di muñ.
Jooy naa ngir ñun fuñ fekkewul,
Nattu lu mu tar mu dëkke di muñ.
Ba ñenn ñi naan ndax kii dooful,
Di ko déglu sax dafa wóorul.
Jooy naa ngir ñun fuñ fekkewul,
Nattu lu mu tar mu dëkke di muñ.
Ba ñenn ñi naan ndax kii dooful,
Di ko déglu sax dafa wóorul.
Danañ la tàgge di la Sama waay amul di lay, yow yaa ko tey, li leer na tey.
Yow sama waay, li leer na tey.
Lamiñ ne mes, cër yaa di tas, sa jëf ya tey.
Sa jëf ya tey.
Lu baax ñu wax, lu bon ñu wax, bur bee ko wax.
Bur bee ko wax.
Keroog nga gis lu diis te tiis, bur wàllu ma.
Bur wallu ma.
Keroog nga gis lu diis te tiis, bur wàllu ma.
Bur wallu ma.
Man maatuma te maanuma, bur làqu ma. Jam de la te nangu naa ku màgg nga.
Ku màgg nga.
Gëm nañ ni yaay ki féete kaw, bur wàllu ma.
Bur wallu ma.
Lu tee ma jaamu ndax ma raw ba aljana.
Ba aljana.
Te bañ di naagu bés di ñëw ñu àtte la.
Ñu àtte la.
Bu fekk ngay ku sàgganoon ci àdduna.
Ci àdduna.
Nga yuuxu naan man sànku naa ni perte naa.
Ni perte na.
Nga yuuxu naan man sànku naa ni perte naa. Ku mas di wax ci àdduna ma jéppi la. Nan la yaay ki waane ndax li jàmm la.
Ni jàmm la.
Te réccu naa ndax gis ni lépp dëgg la.
Ni dëgg la.
Te nan la yaay ki waane ndax li jàmm la.
Ni jàmm la.
Te réccu naa ndax gis ni lépp dëgg la.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allah.
Mu mel ni waa Sababu Zaman, tàccu leen waa Sababu Zaman bu baax a baax. Waaye dafa am benn yóbbante bu ma jox bu xam ne foofu ma jàllale ko. Dafa am ko benn yaa Seyda bu nekk ci biir mbooloo bi, nee na bu mu tudd turam. Bi mu gisee programme bi, gis ci Sababu Zaman, dane fu mu jaar day ñëw. Mu ngi jógee ba Tivaouane Peulh, waaye nee na benn son rek moo tax mu ñëw teewal ci Sababu Zaman, muy hommage à Tata Zeynab Fall. Son boobu rek moo fi indi, nee na. Kon maa ngi wax fu ma jaar may ko.
Allah.
Yaay Zeynab weetal nga ñu,
Weetal nga ñu,
sa dem bi yaay tiital nañu,
tiital nañu,
ndax 416 ba seenuñu
seenuñu ndeysaan
muy tax ba fes ko fàdduna.
ni fadduna.
Yaay booy sa dem bi tis na la,
Yaay Zeynab,
metti yitte metti lool,
yaay Zeynab,
tey réew mi fépp foo fi xool,
yaay Zeynab, aha,
gis tiis bi feeñ fi metti na.
yaay Zeynab,
Jigéen la woon ju farlu woon,
yaay Zeynab,
ci diine doon ku dëggu woon,
ay waay yaay Zeynab,
xam-xam ba doy mu maandu woon.
mu maandu woon, aha,
Yaay Zeynabu dem na ni rangoñu
dem naa ni Feer
Rongoñu yaay dootul feer,
dootul feer
rongoñu doom yi dootul feer.
dootul feer aha
Jàmbaar li diine daanu na,
daanu na
kuy dimbale ci ay jigéen
di jigéen
li moom la kenn dootul seen.
dootul seen
Di yaroo di tette tax ba seen diine ki aada sell na.
tax ba seen oh sell na
Tey àdduna ngi ni di jooy,
ni di jooy
sa dem bi yaay jar na jooy.
jar na jooy
Waay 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 waay,
nee leen wooy aha
nekkal nga dara yaay booy,
yaay booy
yaay Zeynab yaaram bi fa
yaram bi faal
sa taali diine ying fi taal,
yin fi taal
leer nga jolli fi bapal,
fi bapal aha
lay jëru jëri ba aljanna,
ba aljanna oho
lay jëru jëri ba aljanna, lay jëru jëri ba aljanna.
ba aljanna. Yaay Zeynab yaram bi faal sa taali diine yin fi taal sa taali diine yin fi taal te leer ba jolli fi papal nay jër nay jër jër yaay nay jër jëri ba aljana. Salaamaaleykum.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Bañ ko woyee lañ ci pare, bëggatuñ kaa woyati ci benn bërëb ngir ni yaay meloon ci ñun ak ñun sopp giñ ko soppoon.
Ndeysaan. Walla walla walla.
Bépp programme bu ñu mës a woy rek affaire dafay yàqu, ñu mujj ne dootuñu ko woyati wallaahi. Tey bu ngeen gisee tey ñu indi style bii nii, ba may ñëw dafa am benn mag moo woo ne ma fi mu toll nii li war ci yéen mooy ngeen commencé comme art bi fi nga xamante ne fa la nekkoon, ñu delluwaat di way way yi nga xamante ne comme dafay dal nit ñi di mën a dégg conseil yi pour ñu wàññi li nga xamante ne moom mooy xumbal bi.
Am na solo.
Mais ku xam Saba xam ne ñun xumbal mooy suñu rythme. Ay asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw. Waaleykum salaam.
Tàccu leen ma waa Sababu Zaman bu baax a baax.
Waaw, ba tey gis ngeen programme bi ni mu fi tëddee. Soxna yee ñoo ngi way, góor Yàlla aussi ñoo ngi way, way yi neex, way yu tegu ci diine ak l'islam. Mun naa ne lépp ay jàngale la. Ñoo ngi fii ak ki nga xam ne moom moo di Daouda Sy. Daouda Sy, nuyu nañ.
Ñoo ngi lay fay. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu. Ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la baalu ak di la baal ak bu baax a baax a baax.
Daouda Sy, mënoon nañu xam fan ngeen jógee ak tur bi nan la tudd?
Waaw, ñun ñoo ngi jógee Géejawaay, marché bees fa lañ jógee. Tur bi nag mu ngi tudd Shababu Zaman. Shababu Zaman boo ko déggee mooy ndaw yi jamono. Waaw, te ku wax jamono rek wax ndaw.
Waaw, wax nga wax ji ni nga ko wax jamono wax ndaw, nga gis ndaw yi jamono ji mu toll, am na ñu baax, am na ñu bon. Boo xoolee ñu bon sax ñoom ñoo ëpp. Lan message nga leen di jàllale?
Waaw, ndaw ñi di leen gën a wax ni kat nañu delluwaat ca daara ja, ñu daal di jàngi. Bu ñu jàngee seen diine rek dinañ xam fu ñuy teg seen tànk. Yaakaar naa ni li nga xamante ne mooy nekkin bu jéggi doyo bi ñuy nekk, ñàkk a jàng moom moo waraloon, mais bés bu ñu jàngee rek incha allah dinañ xam fu ñuy teg suñu tànk baax a baax a baax.
Waa Tawhid invité leen, ngeen gis salle bi, macha Allah, soxna yi, góor Yàlla yi aussi, ku ci nekk moo ngi def li nga xam ne mooy waxee fam, maanaam li nga xam ne Yàlla suñu borom moom la digle. Jigéen ñi muuru nañ, ku ci muuruwul aussi musóoru nga, góor Yàlla sol nañ lu jóg. Lan ngay wax?
Waaw, macha allah, dañuy kontaan ci Tawxiid bu baax a baax a baax, ndax bis du tuut borom lay tollal. Wax dëgg it ñoom dañoo baax yaatu, moo tax Yàlla seet leen lii. Lii tamit nekkul lu bees ci culture. Culture ñun bu ñuy yëngu mooy ci wàllu islam, moo tax chaque jour suñuy daje bu ñu wootee concert mel nii rek ñuy ñëw dañuy muuru, macha allah, ñëppay muuru daal di sellal. Waaw, lii moom nekkul lu bees ci culture.
Sànq ngeen rendre hommage yaa Dieyna Fall, lan ngeen di wax si moom, moom mi nga xam ne comme ça ndaw l'islam la te jàmbaar la si yoon bi?
Waaw, yaay moom dafa nekkoon koo xamante ne ku baaxoon la, macha allah. Mën naa wax ni atam gàtt na lool, waaye tamit liggéey na fi loo xamante ne turam dootul fay. Nekk tamit koo xamante ne moom référence la ci bépp jigéen. Aha, fi mu toll nii ku bëgg a xam yaay dëgg, boo dégloo ay waxtaanam yu mujjee waxtaan, di nga xam kan mooy yaay, waaye tamit di nga xam moom fan la tolloon ci diine.
Ku bëgg a bépp jigéen moom de bëgg nga jàng xam sa diine, boo déglu ay waxtaanu yaay macha allah di nga tegu ci yoon.
Nga ànd ak ay délégation, maanaam seen waa troupe ñoom ñëpp ñëw. Ñu tudd ñan ak ñan la?
Waaw, ànd nag ki nga xamante ne moom mooy leader vocal muy Abdallah, topp si Ibrahima Ndour, Chérif Mouhamad Mbacke, ànd ak Soxna Dior, Soxna May ak Soxna Astu ak Omar Pouy ak ñoom Yaxya. Gars yi bëri nañ, su ma limee damay jum, bëri nañ macha allah.
Ngay jaajëfal, kontaan nañ ci yow bu baax, jërëjëf. Waaw, ba tey comme ni ngeen ko gisee rek, ñoo ngi ci cérémonie bi, nee naa la Yàlla kese moo fi nekk. Ñoo ngi fi ak Astou Ndiaye. Astou Ndiaye, nuyu nañ.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax soxna si.
Astou Ndiaye, ngeen jógee fan?
Ñu ngi jógee Géejawaay. Géejawaay marché bu bees.
Astou, ngeen ñëw fekk waa Tawhid def organisation bi, ay soxna nekk macha allah, ñoom ñëpp la ko saa yi doon yaay Fall ko lu jot macha allah, lan ngay wax si loolu?
Waaw, dina wax ni muuraay dafa nekk lu baax loo xam ne moom la Yàlla digle, te képp kuy jullit danga kaa war a def.
Astou, sànq ngeen sàggal yaa Jeynaba Fall, wax ci moom wax ju daw yaram, mu nekkoon jàmbaar ci yoonu lislaam, lan ngay wax si yaay?
Waaw, di leen wax ni kooku moom nekkoon na fi Sénégal nit koo xam ne dafa amoon jëmm ci Sénégal, ndax am na ay nit yu bari yoo xam ne moom moo leen soppi indi leen ci diine ji.
Mën nga ma wax dara ci moom, maanaam benn baat boo xam ne daan na ko wax nga jàpp ko?
Waaw, moo nekk ba mu daan wax comme ça su ma deewee balaa ngeen maa suul na ngeen fay samay bor, te ku ma amal leen bor tamit baal naa la ko.
Macha allah, su jaajëfal nañ la, kontaan nañ ci yow bu baax ak ñi nga àndal.
Si waa Tawhid, macha allah.
Waaw, mu mel ni ñi ñuy xaar daanaka agsi nañu.
Bata fentaat weneen yoon tudde ko Nasiha. Dig ndenkaane ngir suñuy mbokk yi ñi jaawale mareere objectif be mu doonit ab yoon ngir wàññi ndaw ñi ñu bàyyi
Jaxante di roy Yonent bi.
Mooy tuunoo bépp jullit jege safaan ñu daan duppe woye Qur'aan ak sunna daawa bu ñuy beral ci woy mu mel ni woy yooyaa ngi bëgg a jëm soo ñaari li néew lool tey ji ndax dunduñ ko raamit caaxaan ju bari mel ni foo jëfeetuñ ko tax mënatul jëriñ keneen ndax ñeneen ñi soppi nañ def ci leneen tey xàmmeetuñ li gën ak lañu daan xeex ndax la ca daganu ko tey moo ci ne. Nasiha daaju ngir dénkaan mbokk yi jotal fàttali leen lu doonoon bi day nuur ba noppi culture islamique bi tax ñu bañ leen ngir wattu suñu ar wi koy tilimal daa fekk ngay ndare
Delloo ñu suñ tur wi te dem saajale.
Yàlla ñu Yàlla musal ci pexe noon.
Yaakaar nañ ni tey jii moo di yor loxo mooy adversaire bi nekk suñu kanam. Boo si jàppul bu danañu jël itam. Mbokk yi nañu yeewu te jàngi ji xam ne dëgg dëgg wàcc nañ yoon wi. Soppi jikko yi, soppi itam jëf yi, lu ko moy noon moom ñu ba fa mbokk yi. Soppi jikko yi, soppi itam jëf yi, lu ko moy noon moom ñu ba fa mbokk yi.
Soppi jikko yi, soppi itam jëf yi, lu ko moy noon moom ñu ba faw mbokk yi. Lu ko moy noon moom ñu ba faw mbokk yi.
Waaye ñoo ngi fii ak beneen troupe, ñoom ñoo wàcc léegi ci scène bi. Mouhamed Diouf, nuyu naa la.
Waaleykum salaam tulaa soxna si, fay nañ la.
Mouhamed, ngeen jóge fan ak seen troupe nan la tudd?
Waaw, ñun ñoo tudd Nasiha, troupe culturelle islamique bu nekk Sébikotane. Sébikotane, Sébikotane.
Sébikotane ngeen jóge ba Sébikotane ñëw Diamaguène, noo leen gisee waa Diamaguène?
Waaw, macha Allah daal, accueillir nañu accueil bu macha Allah, dalal ñu ba pare yaatal nañu daal en grosso modo.
Ngeen ñëw fekk waa Tawhid def organisation bi.
Waaw.
Ngeen ñëw way fi way bu am maanaa, mun naa ne loo xam ne day jàngale, day yeete. Lan ngeen wax?
Macha Allah, loolu moom contentement la ñu am, le fait que ñu jógee fu ñu jógee ñëw wuyu si suñu xam ne ay confrères ñoo bokk terrain bi di liggéey. Xëy na peut-être mën nañu wax ne liggéey moo ñu séparé, mais lépp benn la. Ñu ngi bay suñu waar fii, ñoom it ñu ngi bay seen waar fa ñu ne. Di ñaan Yàlla rek lépp loo xam ne mbébét nañ ko rek ak ambition ñu am ak lépp lépp loo xam ne daal ñu ngi koy mbébét, Yàlla na Yàlla sottal lépp. Liggéey bi rafet na lool, kontaan nañ lool ci invitation bi.
Man yu mel nii maa ngi koy jot a teewee, maa ngi koy doog a teewee. Léegi ma bëggoon xam répétition ba nu mu fee demee ci daara ja.
Waaw, macha Allah, répétition yi moom yenn saa yi day metti tar, mais lépp daal bëgg produit qualité rek moo tax, mais en gros daal macha Allah kontaan nañ lool.
Nga ànd ak ay soxna ñu def seen déguisement bleu ak blanc, mun naa ne soxna yi tamit dañu macha Allah ñoo may voix yi neex. Loolu formation la wala lu ñuy jàng la wala loo xam ne leen ci tàggat?
Waaw, loolu tamit dafa nekk mbir boo xam ne ni peut-être benn côté dafa naturel, parce que am na ñuy am tendance di dire naan baat bu neex dañ koy judduwaale, mais tamit am lu si mën a nekk rek, boo ñëwee dañ lay gën a formé waat, gën laa teg si yoon ba nga xam ne ni boo yéegee kaw seen nga def loo xam ne ñëpp dañ koy apprécier.
Mouhamed, jaajëfal nañ la, kontaan nañ ci yow bu baax, kontaan ci waa Sébikotane ak ñi nga àndal ñëpp. Jërëjëf Faye, ati ñu continuer jotaay bi.
Islamique. Donc voilà, comme ni ko Abdallah waxee, jóge ba Louga loo ñëw pour def suñu participation ci journée bi. Donc encore une fois di leen ñaan ngeen dalal ñu bu baax a baax waa KNG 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 KNG.
Xol yi di feex, rangoñ di
Njariñ lay
boo
Xol di tooy,
Ba di jooy,
Ba di jooy,
neex ba dawee,
Neex ba dawee.
Kaddu buur dee,
Kaddu buur dee.
Asan
Yonen mu kañ,
Yonen
yonen ba way, ñépp di ko kañ,
di ko bépp kuréel,
bépp kuréel kuy way diine, tànnul kuréel, ba mu xam diine.
way diine, tànnul kuréel, ba mu xam diine, Saadal nayri,
Saadal nayri, saadal nayri, saadal nayri,
saadal nayri, saadal nayri, ci tuddugu, sakat buy bir,
ci tuddubu, sakat buy bir, ngay kañ waasu,
ngay kañ waasu, yow danga
yow danga
di way si
di way si
maytul ñi
maytul ñi
ngir yàq
ngir yàq
li war iman,
li war iman, moo la war naa,
waare jëm ci lislaam,
waare xuppe, jëm ci lislaam, sa way,
day way ngir wut
Day way fonkal ngëm-ngëm ku bëgg janna, ku bëgg janna, ku bëgg janna.
Bëgg janna farlul di julli jaajaat muy takkusaan gee yëpp julli jaajaat lu metti metti man dal jaajaat laa jëm. Lum sedd sedd man dal jaajaat laa jëm. Ku bëgg janna farlul di julli jaajaat muy takkusaan gee yëpp julli jaajaat lum metti metti man dal ca jàkka ja laa jëm. Lum sedd sedd man dal ca jàkka ja laa jëm. Ku bëgg janna li nga bëgg yow bëggal ko keneen. Te sa xol bi bu mu xat ci li nga jox yow keneen. Sooy bëgg nit bëgg ko yow ngir buur bi Yàlla. Sooy bañ nit bañ ko yow ngir buur bi Yàlla. Ku bëgg janna li nga bëgg yow bëggal ko keneen. Te sa xol bi bu mu xat ci li nga jox yow keneen. Sooy bëgg nit bëgg ko yow ngir buur bi Yàlla. Sooy bañ nit bañ ko yow ngir buur bi Yàlla. Ku bëgg janna day jéggale di jëllale. Ku bëgg janna day jéggale di
Ana waa ahlul Quran, seen loxo ci kaw ma xool. Ku sopp alquran sa loxo sa kaw ma xool.
Ana soppay alquran karim.
Sopp alquran sa loxo sa kaw ma xool. Ñu dem. Ahlul Quran, ahlul Quran, ahlul Quran, ahlul Quran, hum ahlullahi. Ñun ndongo daara ñoo jara teral. Ahlul alquran, ahlullah, ahlul Quran, hum ahlullahi. Ñun ndongo daara ñoo jara teral. Alquran, ahlullah, jàng leen Quran, jàngi leen Quran, jàngi leen Quran, ndax Yonent magana, ndax Yonent magana, yawmal xiyaam day ramb ay ñooñam. Alquran magana, jàngi leen Quran, jàngi leen Quran, jàngi leen Quran, ndax Yonent magana, ndax Yonent magana, yawmal xiyaam day ramb ay ñooñam. Jàngi leen Alquran magana, yawmal ku taxoo Quran, ku taxoo Quran, ëllëg ca janna, ëllëg ca janna, dangay jàng yee ba aaya ba mujj. Ku taxoo Alquran aljanna. Ñi jàng Quran wallahi dañuy am dal, malaaka yërmande muur leen, tuddu leen fa buur.
Ñi jàng Quran wallahi dañuy
am dal, malaaka yërmande muur leen, tuddu leen fa buur. Ñi jàng Quran, ñi jàng Quran, ñi jàng Quran, ñi jàng Quran. Alquran laa soxla ñu ñëpp. Ñi jàng Quran, ñi jàng Quran, ñi jàng Quran, ñi jàng Quran, wallahi dañuy am dal. Malaaka yërmande muur leen, tuddu leen fa buur. Soo jàngee benn xaraf, Yàlla fay fukki yiw. Boo ci sagganul ndaw yiw yu bari lool. Bépp kër buñ koy jàng, Yàlla day wattuy ñooñam, teg ci barkel leen, xéewal ya tambaawaan. Ahlul Quran hum ahlullahi, ñun ndongo daara ñoo jara teral.
Macha Allah.
Macha Allah. Mbooloo mi, gis ngeen xale bi di woy léegi, ren la am BFEM. Yàlla na ko Yàlla def ko lislaam.
Allahumma amiin.
Yàlla na Yàlla def ko ñu mag ba jàmm, incha Allah. Te mu ngi jógee ba Louga loo ñëw seet si waa Dakar. Macha Allah, Amadou, yàlla na Yàlla fay yiw.
Yàlla na ko Yàlla def muy mag.
Macha Allah.
Mag mu am barke.
Lii mooy wane ne troupe culturelle islamique yi topp ñu woy bi kese, dañuy répété di jàngal xale yi guddi ak bëccëg. Yàlla na leen Yàlla fay si njiit li bu baax a baax.
Oustaz.
Waaw.
Ah, mooy fi ne leen di wax ne nii sabiyan sabiyan.
Ndeysaan.
Walaw kaana nabiyan.
Macha Allah.
Mu mel ni loolu moom mooy moom noonu la toll.
Waaw Oustaz.
La bay.
Dama ne xale yi wàcc léegi.
Aha.
Dafa am koo xamante ni moo leen jiite, moo leen chefé.
Waaw.
Muy Oustaz Albouni Diallo. Nekk invitation tamit si turu si concert bi. Tàcc leen ma Oustaz Albouni bu baax a baax, moo war a ñëw jël discours.
Ñu may ma ko loxo.
Moom moo yor culture islamique su loxoom. Su paree yaa Seyda Fatou Touré moo jël discours am. Macha Allah, tàcc leen ma ko bu baax a baax waaye jox ma micro bi. Oustaz Albouni, bismillah. Sama kilifa la, sama xarit la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli allahumma wa barik ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad ibnu Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah والتابعين أجمعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, maa ngi leen di ziyaar, di leen nuyu nuyu bi nga xamante ni moo gën ci nuyu islam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ginnaaw loolu damay ziyaar képp kenn koo xamante ni bàyyi na yitteem ñëw teewe li nga xamante ne moom mooy wuyu ñii nga xamante ne ñoom ñooy xale yi tuut tànk yi nga xamante ne ñoom ñoo organiser lu mel nii. May njëkk a laaj ñi nga xamante ne ñoom ñooy yaay booy yi nga xamante ne ñoom ñoo fi toog, yal na Yàlla guddal seeni fan, kàttanal leen, dooleel leen.
Amiin.
Dama naan yaay booy, ndax amu leen woon mbégte ak cofeel am doom yoo xamante ne doom yu mel nii la? Tontu bi lan la? Wallahi aha kay. Képp kenn koo xamante ne yaa ngi toog fii, soo sañoon ngay wayjur, wallahi nga am doom yoo xamante ne doom yu mel nii la. Su ngeen génnee ci mbedd yi, xale yi seeni morom ngeen di fekk ci mbedd yi ñuy def naka sudul noonu, waaye xale yi bu ñuy seppi tey dinañ leen ci seppi. Beneen bi may wax ni dama am yëg-yëg boo xamante ni bi ma dalee dund culture islamique ba léegi, wallahi dafa mel ni maa ngi koy soog a am. Muy lenn ci culture islamique laa yow, maa ngi nekk lu tuuti.
Ndeysaan.
Benn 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 groupe nekkul Sénégal. Ñu nekk ci di def effort, nekk ci di def effort, dañu ñu nekk ci di def effort ba ñu gis tey xale yi di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc. Troupe bu ci nekk soo ko laajee mu wax la gox koo xamante ni wuute nag fa moroomam dëkk.
Macha Allah, tàcc leen loolu waaye. Macha Allah, macha Allah.
Loolu yaakaar naa dañ koy sante Yàlla subhanahu wa taala. Tey su ngeen laajee IAC yi mun na leen wax ñaata troupe ñoom ñoo nekk fi nga xamante ne moom mooy.
Macha Allah, IAC yi tàcc leen ko bu baax a baax.
Ñu def ci loo xamante ne jéego ju rëy la, ndax yaakaar naa benn loxo du tàccu. Ci noonu nag may wax leen di ko ñaan képp kenn koo xamante ne yaa ngi tur bi lii moo leen composé, muy kii mu nekk koo xamante ne xale la, bokk ci xale yi, mu nekk koo xamante ne ku jara yar la, teg ci yoon, jubanti ko. Kii nekk koo xamante ne Yàllaa ko nattoo mu nekk encadreur, war a encadré ki nga xamante ne moom mooy xale bi. Waaye mu am kenn koo xamante ne rax nañu, muy kii toog, Yàlla nattoo ko mu nekk koo xamante ne ab soppe la, maanaam muy bokk ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee fans club. Ñett yi ndax kenn mën naa dem bàyyi keneen ki? Kenn mënul dem bàyyi ki ci des. Intérêt bi nga xamante ne moom la ñu am moom mooy ñu jàppoo képp kenn ci ñun, xam ne yoon bi benn yoon la, te yoon bi moom moo jëm fa Yàlla. Horaire bi dama naan benn horaire moo fi des. Yonente Yàlla Moussa horaire la yoroon, yonente Yàlla Ibrahim horaire am la yoroon, yonente Yàlla Nuux horaire am la yoroon, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam horaire am moo fi des, te dafay yooru, te képp ku mu fi bàyyi na la leer ni fi ngay des waaye doo dem. Kon nag ba yeboo ñu ànd ñun ñëpp ñu jàppoo te ñu yéeg ci li nga xamante ne moom mooy horaire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi nga xamante ne nag moom laay tëjee, dama naan képp kenn koo xamante ne yaa ngi nekk ci salle bi, amaana am na koo xamante ne moom moo fees ci sa xol. Sànq ki nga xamante ne moom mooy troupe bi mujjee yéeg sànq ñu naan ko nasiha, dafa am lenn loo xamante ne daf ko wax ci biir wax ji, muy wane li nga xamante ne moom mooy suñu objectif.
Ngal la bu ñu bàyyi suñu objectif. Suñu objectif moom mooy fexe ba nga xamante ne dinañ orienté ndaw ñi ba nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala ëllëg bu ñuy laaj Yàlla, suñuy laaj ñun xale yi nan la ñu nekkee woon ak ñun, day fekk ñun duñ ci am benn yoon li nga xamante ne moom mooy gàcce. Ndax liñ leen di bañal moom la mooy li ñuy bañal suñu bopp moom mooy naaru jahannama wal iyaazu billah. Kon nag képp kenn ci ñun li ma lay ñaan mooy nañu jàpp ne ñun ñëpp a bokk horaire bi nga xamante ne moom mooy horaire bi ñu bëgg yéen, muy horaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy nasiha, muy tawhid, muy ixlaas, muy KNG, muy jottali, muy salsabil, muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Nañu jàpp ne kenn du dem bàyyi moroomam, te kenn mënul dem bàyyi moroomam. La preuve en est que boo xoolee fii di nga gis muuraay bu ñuul, di nga gis bu weex, di nga gis bu xonq, waaye boo toogee pour xool képp kenn ci yéen kan lay bëgg ci biir xolam, amaana doo ko xam. Ndax bi ñu yéegee fii di wax tàccu yi, ku nekk ku fi yéeg rek gis nga ñëpp tàccu nañ la, ñëpp yuuxu nañ la, c'est parce que wax nga loo xamante ne dafa dugg ci xol yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ne laal nga ko, soo fekkente ne ab jullit nga, yaakaar naa mu war a mën a dugg ci sa biir xol. Ndax kooku rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la Yàlla bàkk ci alquran ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Ñun ñii ñëpp nag ay topp lañ, te ci moom la ñuy roy. Nañu gën a jàppante waat, gën a góorgóorluwaat. Maa ngi ziar ñi nga xamante ne ñoom ñooy invité d'honneur yi fi nekk, suñu yaay booy yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Ndaw ñi aussi di leen dénkaat, di leen wax yoon bi benn la, soobu leen ci yoon bi, waaye ngeen déggal ñi nga xamante ne moom mooy seeni mag, respecté leen. Su ko defee incha allah du ngeen am benn jafe-jafe.
Macha allah, macha allah.
May tëjee ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy waa IAC yi, dama naan yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla kattanal leen, yal na Yàlla dooleel leen.
Amin, amin, amin.
Ndax xam nañ ni lépp loo xamante ne ab jéego la di dajale xale, ñun xam nañ ne yombul, waaye ñoom ñu ngi ciy def seen kàttan. Yal na Yàlla may leen ci li nga xamante ne moom mooy ndam. Maa ngi bëgg war salle bi bu baax a baax a baax, di wax encadreur yële toog ak ñi nekk fële, am ngeen sas yoon bi fi nekkoon, fexe leen ba bu leen ko wàcc.
Macha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam. Tàcc leen ko bu baax a baax waay. Nee naa leen kii tey am kii tey si yéegee fii lépp moom la. Guddi ak bëccëg bàyyiwuñu, chaque jour ñu ngi waxtaan. Ba tey si suba rek moo si mujj ñëw na ba sama place, léppam si xale la ko def léppam. Kon Yàlla na ko Yàlla fay bu baax a baax. Dafa feebar de, fan yëpp dafa tëdd jugul, waaye tey dafa ne fu mu jaar dina bàyyi lépp soox ñëw. Ndax lan? Bisu tawhid bi, culture islamique jaral na ko lu nekk, fu nekk dugg na fa ak culture bi. Macha allah, Oustaz Albouri, Yàlla na la Yàlla fay bu baax a baax a baax.
Abdallah, mu mel ni balaa Seyda Fatima di dugg,
Waaw Oustaz. Waaw.
ma sant suñu benn yaay booy,
Waaw, muy kan?
suñu yaay Tata Marie.
Tata Marie, macha allah.
Ñaan ñu may ma ko loxo baax a baax a baax.
May leen ko loxo bu baax a baax. Tata Marie, gis nañ taxawaay bu baax a baax.
Mooy borom muraay bu bële bi.
Macha allah, sañse na ba mu baax ñëw wuyu si waa tawhid.
Abdallah, da di yaay bu nga xam ni doom bu suñoon yaayoo ko, ndax këram fa la ñu defee lépp, fa la ñuy def théâtre, lépp fa lañ koy defee, rawatina tey ak coow li.
Waaw. Aha. Ndeysaan. Wallaay. Aka métti. Tur bu nekk kër jàmbur.
Waaye musul onk, musul wax dara lu nga xam ne lu ñaaw la.
Ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla fay bu baax a baax.
Bu ñu ko sant ko di ko gërëm, di ñaan li bëgg moo xam Yàlla ko Yàlla defal ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan. Amin. Seyda Fatima Touré moom moo war a ñëw jël benn discours na jege.
Seyda Fatima.
Seyda Fatima Touré. Macha allah. Mu mel ni waa Tawhid ñoo war a dugg si waat.
Waaye Abdallah,
Ginnaaw buñ dugg see nuyoo ba pare.
Abdallah,
Waaw.
Abdallah, ma lay wax ne programme bi li des moo gën a riis li nga xam ne moom moo jàll.
Aha. Waaw. Aha.
Ma ñamal tuuti rek ci des ci programme bi.
Waaw, taxaw. Taxaw. Waaw.
Mooy Iblis mu ngi ñëw ak ñi moo àndal, waaye li ñu tëjee lépp programme bi mu jeexal saxaaba yi.
Ah. Waaw.
Boo nee saxaaba nag xel yëpp dem ci alayhi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu yaay Seyda Fatima.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Yéen waa Diamaguène Sicap Mbao, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci bés bi, macha allah. Di nuyu xale yi, vraiment wax dëgg Yàlla man sama xol dafa seet ba mënumaa wax, ndax fii ku fi toog rek sa xol dina tooy, sa xol dina seet. Te xale yi wax dëgg Yàlla xale yu baax lañu. Man Yàlla da leen a xiir ci man, chaque jour dañuy ñëw ci man.
Guddi bëccëg, heure bu nekk dañuy ñëw ci man. Moom ñoom ñoo ma bëggal seen bopp. Xale yi ñoom ñoo ma bëggal seen bopp ba jël seen bés bi, ah, ne dañ ma koo tuddee. Ma di ci kontaan lool nag, ñëw ànd ak samay ñi ma war a àndal, ànd ak samay waa koñ, ñoom Aïssatou Ndiour, Laliya Diatta, Dieynaba Sarr, Aïssata Sow ak ñëpp daal. Mënumaa lim, ku lim rek da ngay juum mbaa doo matal. Di remercier waa salle bi yëpp nag, di kontaan ci bés bi, di remercier waa 3SA El Hadj Sène, di ko wax yal na Yàlla yàggal liggéey bi. Ci barke yonent bu tedd bi, ndax moom nit ku ñàkk ci ñaan la, dëgg Yàlla.
Allahumma amin. Sallallahu alayhi.
Waa jàmm nga ni war na koo ñaanal gudd fan ak wér, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla suñu borom bi defal ko ko.
Amin.
Xale yi nag moom mënuma leen a fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fayal boppam, ndax Yàlla mënoon na leen a xiir ñuy dox cigarette wala ñuy dox yàmba wala ñu nekk ci leneen wala ñuy musique wala ñu nekk ci leneen. Su boobaa tamit, ah, dañuy xam ne rek xale lañu. Su boobaa dañuy xam ne rek xale lañu, mais Yàlla da leen a xiir ci yoonu lislaam, Yàlla xiir leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla def leen ñu doon ay mag yu am ñam ci barke yonent bi. Man daal sama xol sedd na, maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp gudd fan ak wér, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp ak di ñaan jàmm gën li ñu bëgg Yàlla suñu borom bi defal ñu ko ñun ñëpp kàttanu Yàlla ak maatu Muhammad. Kontaan naa, xale yi moom mënuma leen a fay, vraiment mënuma leen a fay. Yàlla mi am fay daal na leen fayal boppam ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Li ma bëgg a wax yëpp mënuma koo wax, mais naa ko yemale fii rek.
Macha Allah, tàccu leen ma ko bu baax a baax, yaa Seyda Fatima Touré.
Abdallah.
Waaye man xam na moom it si moom.
Moom it tamit.
Touré la sant, Touré.
Taxawaay yu bare bare ci Touré.
Touré bëgg lekk. Tàccu leen ma ko bu baax a baax waaye.
Waaye
Mu mel ni waaye man damaa rek Touré Touré yi lay tooñ.
Ma doon ci waaye moom it.
Sama yaay Touré, sama soxna Touré.
Ah, kooku de moom.
Macha Allah, tàccu leen ma ko bu baax a baax. Mu mel ni waa Tawhid ñoom ñooy ñëw dugg fii.
Waaw, ba tey ñu wéyal, ñoo ngi ak beneen troupe, ñoo ngi ak ki nga xam ne moom moo di Abdou Khoudoss, nekk président KMG, maanaam kaddu ndaw ñi. Abdou Khoudoss, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, ñu ngi lay delloo nuyu, di ziar bu baax a baax a baax ak sa cameraman bi nga àndal ñëpp. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah.
Abdou Khoudoss, mën nañu xam fan ngeen bàyyeekoo?
Voilà, ñun ñu ngi bàyyeekoo Louga loo. Louga loo lañ jógee quoi, Louga incha Allah.
Ngeen jógee ba Louga ñëw ba Diamaguène, noo leen gisee waa Diamaguène?
Waaw, voilà, macha Allah. Donc ñu ngi jógee Louga ñëw ba Diamaguène, ñu nekk tamit ñu baax, ñu mën dalal gan, donc ñu dalal ñu, macha Allah. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci accueil bi ak dalal bi, macha Allah daal. Kontaan nañ bu baax a baax ci waa Diamaguène quoi.
Waa Tawhid organisé lii, nga gis soxna yi fi nekk, macha allah, ku ci nekk yaa ngi kolu sol sol bu yiw, góor Yàlla yi aussi waxi nopp. Lan ngay wax, ban message ngay jàllale soxna yi?
Waaw, d'abord xanaa di kontaan, di béggee ci initiative bi nga xam ne waa Tawhid amal nañ ko fii ci Diamaguène, mu nekk initiative bu rafet. Donc di leen ñaanal ñu nekk ci lancé bi, Yàlla taxawal leen, dëgëral leen bu baax a baax incha Allah. Donc di gën a kontaan comme ni nga ko waxee, jigéen ñi ci muuraay bu jekk bi, macha Allah, parce que lii mooy taaru l'islam. Donc l'islam am na folklore, mais avec la manière bi nga xam ne si dafay jaadu, dafay jaar yoon. Donc voilà, nit ki mën na ñëw sell, muuru, wala teewul dana bégee bu baax a baax daal. Voilà, c'est ça quoi.
Boo amee loo leeral ci kàddu ndaw yi, lan nga siy wax?
Waaw, suñu am li ñuy wax ci kàddu ndaw ñi mooy rek, donc suñ message moom lenn la rek, mooy jottali kàddu l'islam ci biir ndaw ñi, c'est-à-dire kàddu ndaw ñi la ñuy taxawee parce que ñun ay ndaw lañ. Donc moo tax ñu ni kàddu ndaw ñi, rien que pour mën a jàllale kàddu l'islam, mais visé ci ñi nga xam ne si ñooy ndaw ñi pour ñu comprendre ba baax a baax lan mooy l'islam, que ni l'islam peut-être ni nga koy ragalee ak ni nga koy defee, c'est pas que ni noonu la mel, mais aussi ñu xam ne l'islam c'est des choses yu simple, yu rafet, macha Allah, lu neex a dunde quoi. Ñu jaar ko, jël ko nag, jaarale ko ci ay way, ah, jël ko, sukkar ko, lem ko, génnee ko, joxe ko pour nit ñi ko mën ko consommer quoi. C'est ça li mooy, voilà, loolu mooy kàddu ndaw ñi, loolu mooy objectif am quoi.
Li nga wax yéen na maanaam, ndax xale yi sànq dañoo way ñu ne carrément boo bëggee dugg àjjana na la julli juróomi di la fekk li nga xam ne moo di fi nga xam ne moo di si mosquée ba, maanaam ci jàkka ja. Muy message boo xam ne ñëpp mën nañ cee jàngee looy wax.
Voilà, c'est ça, parce que loolu mooy sunuy way. Way yëpp lu muy composé dafay composé ci message yoo xam ne si message la, parce que kii taxaw ci conférence bi di wax conférence, li muy wax ñun moom la ñuy way, amul lenn lu ci dañ. Donc ta Yàlla dafay wax ni boo bëggee aljanna da ngay dem si jàkka di julli et tout ça, ñu lay wan yoon wi ne la del dem si jàkka ja di julli, julli juróomi, moo xam sedd na moo xam tàng na, nga koy julli si jàkka ja. Donc loolu dana la permettre Yàlla subhanahu wa taala may la mën laa fayee aljanna, nga am ko comme ni nga ko bëggee. Donc loolu daal mooy suñu message, comme ni nga ko déggee ci yeneen yi ak yeneen ak yeneen. Donc voilà, loolu mooy message bi yéen ndaw ñi, mais jël ko ci beneen côté, ci beneen fànn, mooy duñ toog di def ay conférence, duñ toog du kii, mais dañuy ñëw def ko ci wax boo xam ne dañ koy sukkar lem ko jox la ko, nga dégg ko, consommer ko, mu neex, nga mën koo jariñoo, mu jariñ la ci sa àdduna ak sa àllaaxira.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow, waaye fi nga jógee daa sori, dañ lay bàyyi da nga def présentation jigéen ñi nga xam ne dañ doon way sànq.
Voilà, ñun ñoo gën a bég ci kii bi. Voilà, comme ni nga ko waxee, ñi ngi ànd ak maman. Donc moom dañ koy wax maman ivoirienne, mi ngi jógee ba Côte d'Ivoire, moom dëkk ak dëkk la jógee, réew ak réew, ñëw fii. Donc voilà, Fama Diop aussi ñi ngi ànd ak moom, Soumaïa Sall ñi ngi ànd ak Ousmane Samate ak voilà borom way wu neex waa ngi nii quoi, Amadou ak Moustapha. Voilà, ànd ak sama benn encadreur aussi muy Moustapha Fall, ñi ñëpp di encadré xale yi ak Diaby. Donc ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi àndal yeneen xale yi, ñi ngi ci côté bi, ñoom ñëpp ñoo ànd. Donc voilà, li mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw ak ñeneen ñi toog fa. Donc encore maa ngi jaarale fii nag di féliciter sama xale yi nga xam ne si réussir nañ BFEM bi ak ñi nga xam ne réussir nañ bac bi. Mooy wane ni ñun tamit dañuy woy, mais aussi dañuy jàng, parce que am na ci ñoo xam ne macha Allah am nañ bac déjà, ñaar a ngi ci biir ñi doon way sànq, ñaar am na ci bac, am na ci ñaar ñu am BFEM, am na ñeneen ñoo xam ne dañoo dem deuxième tour. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla jàllale leen bu baax a baax. Merci kon.
Sëñ bi, yow laa gën a jege, dégg naa da nga doon def BFEM, nooy gérer jàng bi ak way yeeg yooyu?
Ah, lépp dañ koy teg ci yoon rek, xamante ne ñun dañuy jiital jàng bi avant tout, te ndax loolu la ñuy sant saa su ne, ñuy jiital jàng bi avant tout. Loolu la rek, jiital jàng bi avant tout, jàng ba pare soog a dem ay répétition. Gëj nañ ñoo dégg, mais temps yëpp dañu nekkoon presque ñëpp nekkoon classe examen, moo tax ñu gëj a dégg KNG, mais dañuy jàng ba pare soog a jublu ci way yi. Ok, léegi nag jàng nañ ba Yàlla may ñu BFEM, léegi nag ñuy tàmbali dugaat.
Macha Allah, macha Allah. Dañoo ànd ak keneen koo xam ne moom tamit bac la am, kii BFEM la am. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Mu mel ni da nga doon def bac, réussir ko ak nu ko waxee sax.
Waaw, dañ waaw waaw, d'office, waaw, d'office def nañ li nga xamante ne mooy baccalauréat ren bi. Ñun boo xoolee troupe bi ñu nekk nii, ñoom toujours enseignement lañ jiital, parce que moom mooy li nga xamante ne moom lay suñu waajur yi sant. Léegi enseignement boobu nag, ci biir loolu nag, Kaddu Ndaw ñi dafa am ay élèves yoo xamante ne da leen di encadrer en même temps ci wàllu culture bi, en même temps ci wàllu jàng bi tamit, dimbali leen ba nga xamante ne daañu réussir. En tout cas, Kaddu Ndaw ñi jàng la jiital moom, jàng la jiital, voilà, après culture, waaw.
Ñu ngi leen jaajëfal, di jaajëfal mbooloo mi ñuy àndal ñëpp, di leen wax ni nii rek lañ koy wéyee ba tey. Remercier nañ leen yéen ñëpp, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.
Ay waay, lii neex na waay, macha Allah. Yaa Oustaz Lamine Diakhoumpa, lii am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Nii la soo dëkkee si koñ, ay xale si ñuy def dara da leen di jàppale. Macha Allah, macha Allah, may leen ko loxo.
Ñu may ko loxo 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 loxo.
Loxo waay, loxo, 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 loxo waay, ndeysaan. Mu mel ni waa Tawhid ñoom ti pare nañ de, seen yaram daa tàng fu mu nekk nii.
Est-ce que
Macha Allah, mu mel ni waa Tawhid seen yaram dafa tàng, ñu ngi nii taxaw. Répété répété ba sonn, ndeysaan, macha.
Waaw, ñoo ngi fii ak ki nga xam ne moom moo di Fatou Touré Diakhoumpa. Fatou Touré Diakhoumpa mii ngeen gis, moom lañ tuddee bis bi. Fatou Touré, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si, di la ziar bu wér a wér.
Fatou Touré, ñu gis bisu màgg bi, tuddee wuñ ko kenn ku dul bisu diine la, bisu lislaam, bisu jàngale la. Lan ngay wax si loolu?
Waaw, xanaa kontaan ci bés bi rek, ndax xale yi moom kenn mënu leen a fay, dañoo romb ñëpp ñëw ba ci man tuddee ma bis bi, kon man dama cee am kontaante. Xale yi samay xale lañ, chaque jour ñu ngi sama kër, fa la ñuy répété, fa la ñuy defee yëpp. Macha Allah, man daal vraiment xale yi daal man mënu ma leen a fay, dama leen di ñaanal li ñu bëgg ñoo ko xam, Yàlla na ko suñu borom bi defal.
Nan nga gisee changement bi nga xam ne ñu ngi koy doxal ci fi nga xam ne moo di Diamaguène Sicap Mbao, mu nekk foo xam ni bëri nañu baax, waaye am na itam ñoo xam ne dañoo xaw a dëng comme fépp bépp koñ boo dem rek?
Waaw, loolu moom fépp foo dem moom, koñ boo dem di nga ko fa gis moom. Waaw, mais ñi bëgg lu baax ñi ngi ànd boole seen loxo def ko muy benn, fas yéene ànd def lu baax, waaw.
Xale yi nan nga leen gisee ak way yi nga xam ne dañ koy way te mu nekk way yoo xam day yeete, ku ci nekk mën cee jàngee, muy mag muy xale?
Waa xale yi moom ku fi ñëw sax da nga leen di nawaat, parce que ñoom li ñu man ñun mag ñi mënuñu ko, kon ñun dañuy kontaan ci ñoom, di gën a jàngaat ci ñoom, di gën a feddale kóllëre suñu diggante ak ñoom, ndax xale yi moom vraiment wax dëgg Yàlla ñun mënuñu leen a fay moom, dëgg Yàlla.
Tey boo amoon message boo leen di lancé, lan nga leen di wax?
Ah, Xanaa ñu góorgóorlu ca kaw ca kanam rek. Lii moom feeg ñi ngi koy def moom, macha Allah, moom ca kaw ca kanam rek. Man de vraiment naw naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen, di naw nag ñi ma àndal bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, ndax boo jógee rek say nit ñëw ànd ak yow rek, da nga leen war a sant, war leen a gërëm. Li ñu nekk ci Covid bi moo tax ñu bëri dañoo feebar, moo tax ñu bëri ñemewuñoo génn, mais bu du woon loolu ay oto laa fi indi. Man Diamaguène Sicap Mbao dama ko bëgg ci sama xol ba lépp lu ma am rek damay woo waa Diamaguène Sicap Mbao yow ànd ak ñoom. Mais xam nga rek yaa ma gën a xam feebar bee tax fi mais ñu bari ñemewuñu, mais sama xol daal sedd na, wax dëgg Yàlla sedd na.
Dëgg la, ba tey dañuy ànd sama yaay yi nga àndal rek. Yaay ba, ñoo ngi lay ziar.
Ñoo ngi yokk ziar, ñoo ngi yokk ziar.
Sama maman bi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, nee naa ko tuddee wuñ ko sabar, tuddee wuñ ko leneen loo xam ne tamit lu araam la, dañ ko tuddee diine la, l'islam la, loo xam ne dañ ciy jàngee.
Waa kii moom kiñ ko tuddee moom ku jara tudd la, moom ku jara tudd la, ndax moom dafa bëgg xale yi ca koñ ba, bëgg leen te Yàlla tax, lépp la boole nag bëgg te Yàlla tax. Moo tax nag buñ ko tuddee am nañ droit ñëw jàppale ko, ànd ak moom. Ku baax la nag, ku baax la, bëgg xale yi, bëgg ñëpp, mag ak ndaw, bëgg ñëpp. Ku ci nekk këram gee, fu waay jóge këram ngay dem, fu waay jóge këram ngay dem. Waaw, kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, gën koy yokkal nag mu wér, am wér, gudd fan ak wér ak njaboot gu barkeel. Waaw, loolu rek lañ koy ñaanal.
Ñu ngi lay ziar yaay ba, ziar nañ la.
Ñu ngi lay dolli ziar.
Ñu naan ak marraine bi.
Ñu ngi lay dolli ziar bu baax.
Lan ngay wax ci marraine bi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi?
Ah, xanaa di kontaan ci moom, ndax Fatou Touré Diakhoumpa doom yi mu jur ak yi ñu ko jural kenn xàmmeewu leen. Xale yi à tout moment ñi ngi këram googu, te mosoo dégg mu ne déranger nañ ñu, mosuñoo dégg leen loo xamante ni daal mën nga wax ni Fatou Diakhoumpa dina ko wax. Dafa nekk yaay, nekk maam, nekk bàjjen. Loolu yëpp daal mu ngi koy dox ci koñ bi, te yemul sax ci xale yi nga xamante ni nii ñoom ñooy nekk ci këram. Ñun ñii di ay mag jëmm sax këram fa lañu mooy nekk sunu détentukaay, lépp lañ fay def. Te wax dëgg Yàlla musul changer caractère, benn caractère bi ñu xam ci moom rek moom lañ ci xam ci moom. Ñu koy ñaanal nag lépp lu muy mébét ci koñ bi Yàlla na ko Yàlla may ci barke Rasulilaay. Kontaan nañ trop.
Nan nga gisee xale yi, tout tànk yi nga xam ne ñoo ngi góorgóorlu si yoon lislam?
Ah, kontaan ci ñoom, kontaan ci ñoom, bëggoon a mel ni ñoom it. Wax dëgg Yàlla kontaan ci xale yi, bëggoon a mel ni xale yi, ndax lii ku nekk ki ci sa doom nekkul sax war ngaa taxawu ci pour ñu nekk ci. Wax dëgg Yàlla lii moom lu ñu rafetlu la, Yàlla na gën a bari ëpp lii ci sunu koñ bi. Wax dëgg Yàlla ba nga xamante ne nii, ndax boo nee jàmm gën rek foofu noonu nit ñi dañuy xalaat banditisme, mais ku ñëw fii nii gis lii xam ni mën na am visage bu jàmm gën amoon amatu ko. Ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mu jëm ci kanam.
Merci beaucoup, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.